Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu seqal liggéey bi te moo di groupe As-Samadiyya ak mboolem li aju ci télévision beeg rajo bi ak jumtuwaay xarala yi ci aju yëpp, ñi ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di leen ci ñaanal itam saadata daarayni ak salaaxal xaal, mbir mu yéwén ak texe àdduna ak alaaxira. Di leen ci ñaanal itam Sëriñ Tuubaa mi nu bokk te yaakaaruñ lu dul moom fii ak fële, li ñuy sàkku ci moom noo am ko nin ko bëggee, waaye moom itam lim bëgg ci nun mu amee ko ni mu ko bëggee ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñam ba. Xanaa rek dama ne woon balaa gën a xat ma ndokkeel leen, sant leen, soññi leen. Ñun yaakaaru lul sëriñ bi, amul lul sëriñ bi, amuñu bis bu gën a rëy bii ci nun, ndax lim bëggoon ci boroomam lépp ak sangam ba ci la ko am, te suñ bëgg gépp mi ngi ci mu amuk bëggam. Kon nag bis bi yëg-yëg boobu rek lañ ci am, di ci fàttaliku rek yu baree baree bari. Ku mel ne sama classe gii nag moom ñëpp a war a sant Sëñ Tuubaa, waaye ñoo ci raw, ndax liggéeyam bii bu ko jom lalutoon ak ngor ak fit gannaaw ndimbalul Yàlla ba mu dellusiwaat ci réew mi, nun ñii nun dañ jot juddu, dañ jot am. Kon nag ñëpp a war a bëgg sëñ bi, ñëpp a ko war a sant, waaye noo ci raw. Tey ndamoo liggéey bi lool, te di ko safoo lool, te di ko bégee lool. Tey jii nag di bis boo xam ne ni ma ko doon waxee rek, biig la tàmbali ca timis, ñu fanaanoo ko. Guddig màggal biig la di 18, guddig 18 bi ñu xëyee yendoo ko ba jant sox, ñu fanaane ko gunge muy ngoon. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la ci ñi jàpp ne màggal gi yor-yor kese la wala yor-yor moo ci ëpp doole, loolu amul cosaan. Kenn ku mën a indi firnde ju wér ci ne sëñ bee ko wax wala njabootam wala kenn amut. Lu ay nit wax la rek tasaare ko bam tasaaroo, ñu ànd gëmandoo ko di ko waxandoo, waaye jógewut fenn. Màggal daal bis bépp la. Bis nag bu ñu koy wax guddeeg bëccëg la, biig la tàmbali, ngoon lay jeex, nga gunge ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw dàkk yor-yor bi, fexe ba yor fekk leen ci wetu jumaa ja, 30 minutes ci yor-yor bi rek buñ ko amee defe ne def nañ li ñu war a def lépp ci màggal gi. Loolu daal du cosaan lu dëgër, kenn amut foo ko jëlee, kenn ku la mën a indil fu mu ko jëlee amut. Kon nag bis bépp mat a màggal, takkusaan geeg yor-yor beeg tisbaar geeg guddi geeg lépp ànd, 24 heures yëpp mat a wormaal, mat a fonk, di tudd Yàlla, di jaamu Yàlla, di sant Yàlla, jàngal xuraan loo man, jàng xasida loo man, jàng xaside durus yi, yëkkati lu waay man rek mu def ko. Waaye lépp pas-pas mooy mu santale Sëñ Tuubaa borom, xam ne li ci des lépp moo ko defal boppam ba sant jot, mu teggil nu coono yëpp ba sant jot, mu ne kaay leen sant li ma Yàlla, te cant gi mettiwut. Jàng alxuraan, jàng xasida, lekk lu neex, naan lu neex, lu dagan, bi zikri wal xalaali. Rumtu sukoor Allahi dil jalaali min talsasin bi zikri wal xalaali. Kon sëñ bi waxal boppam ni mu ko bëggee, lépp lu dagan rek, lépp lu dagan a lekk, lépp lu dagan a naan, ku ko def yaa ngi koy def te santale ko Yàlla rek baax na. Lépp loo xam ne wax ko baax na it Ci xeeti zikkar yi rek baax na, waaye tënk ko ci ab yor-yor wala bëccëg wala nangam nag, loolu moom bidaa la ci yoon wi, waaye du lis xam. Kon nag ñoo ngi soñ ñëpp, kenn ku ne gën a bàyyi xel say dëkkandoo yi mënut seen bopp, say bokk yi mënut seen bopp, ak foo mën a ne nga bàyyi leen xel. Bàyyi leen xel ci ay ndox, bàyyi leen xel ci sëkkal leen seeni kër yi taa, bàyyi leen xel ci am ndugg, bàyyi leen xel ci galaas, bàyyi leen xel ci ay fruits ak i boisson ak lépp loo xam ne jàpp nga ne soxla nañ ko te mënuñu seen bopp rek nga dimbali leen ci, wala xaalis ci boppam. Lu mat a bàyyi xel la ci néew doole yi ak ñeneen ci sancaan yi. Loolu maa ngi koy gën a fàttali bu baax ñi Yàlla may ñu am lu leen ëpp ba ñeneen xaj ca. Jàpp naa ne bis bi àgg na foo xam ne boo xoolee sëriñ bi li muy wax ci ayit, may na ko wax ci bis bi. Ci ayit la ko wax, waaye may na ko àbbu jariñoo ko ci bis bi. Li mu wax ne yawmu tawsiati wa tafrixi wal itlaaq, dellu wax ne yawmu aklin wa shurbin wa itq bi fadli man jaat bi fatxi ratq. Bisub lekk la ak naan ak goreel, yaatal sa njaboot, bégal leen. Yawmu tawsiati wa tafrixi wal itlaaq, bégal leen, yaatal leen, boyal leen ci lu neex Yàlla. Loolu jàpp naa ne nun dañoo war a dem ba waxuñu sax nit ñi, waaye jur gi ne suñ kër sax, jur gi nekk suñ kër ak njanaaw yi sax dañoo war a yëg ne màggal gi jot na. Ku mu fekkoon nga denc ak jur sax, lañ leen daa xonte war nga ko sensé. Bu dee da nga leen daa jox ngooñ, war nga cee dolli ripaas ak leneen pepp ba ñoom sax ñu yëg ne tey kat am na lu soppiku. Waxuma laa nag doomu aadama. Kon bisub sant la, te koy sant sa lépp day sant, sa lépp ay sant, sa cër yëpp ay sant, sa xol di sant, sa jëmm jëpp di sant. Kon nan ànd sant Yàlla, cant gu dëgg ci sunuy xol, ni ko sëñ bi waxee rek. Cantuk làmmiñ dafa am, cantuk wax am, cantuk jëf am. Nun nag dañoo war ñett yëpp di ko sant borom bi te santale ko sëriñ bi rek tax. Yàlla sëriñ bi gàttandu ak tawfeexam ak ndimbalam ba nin ko bëgg ñu defe ko ni tam nangu ko. Di ci ndokkeel jullit yëpp, ndax sëriñ moom sëriñ bi mu andi jullit yëpp la ko bokkal. Kon nag ku ci bokkul rek yaa ci bëliwut sa bopp, waaye moom boole na ci ñëpp. Habli bi fadlika kaw ni sarmadan faraxan lil muslimina wa xallit fiika bushrana ijal ruju'i ila qawmi saadatana. Bu ne xaw mii nag jullit yëpp la ci jublu. Kon nag noo ngi ciy ndokkeel jullit yëpp, di ci ànd ak ñëpp. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.